Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag damay wax ci ñi nga xamante ne dañuy forcer relation. Forcer relation nag du relation amoureuse rek la ñuy forcer, mais ak relation bu mu munti doon rek, ah, nit waru ko forcer. Nee naa la parfois da ngay dëkk sax ci koñ, ngay dem sa yoon, di dem di liggéeyi, di wàcc, di ñëw dugg sa kër daal di tëj. Waaye am na ñoo xamante ne danga leen di def kumpa. Kumpa gi yëpp du lenn lu dul ñu duggale rek daal di xam say mbóot, xam la ngay dund, parce que bu doon xam ko rek yem ca, da cay daal di baax. Waaye dañuy xam la ngay dund ba pare génn ca biti rek di la daal di wili bande. Nañu bàyyi loolu, ku nekk dundal li ngay dund rek, ah, te jàpp sa njàmbur. Waaye di dugg nit ñi ni sibiru, ah, rafetul te jaaduwul. Waaye baadoole it weesuwul nga fekk nit ci restaurant mu ànd ak ki nga xamante ne moom lay bëgganteel rek, wala mu ànd ak xaritam, wala mu ànd ak ku mu munti doon rek, nga fekk ko ci restaurant rek di ko xàmmeeku. Bàyyi leen fekk nit ci milieu restaurant ak lu milieu bu mu munti doon rek nga ñëw di xàmmeeku nit bi. Baadoolo weesuwul loolu, ndax bu fekkee da nga ñëw fekk nit ba xamoo ndax buggul, bëgg na nga xàmmeeku ko ndax ka mu àndal wala, waaye da ngay ñëw rek baadoolo bay bëgg a dee rek daal di xëcc sees ñëw toog commencé di wax lu ñor ak lu ñorul, lu ne nga dugg ca. Ah, te yaa ngi fekk mu ànd ak nitam, xamoo nitam kooku mu àndal bëggoon na nga xam ko wala nga bañ ko xam. Nit ñi jëm leen a civilisé. Boo demee ci milieu ànd yow kese wala nga ànd ak nit, jëlal sa chaise rek nga daal di toog laaj la ngay laaj rek, waaye nekk fa di xàmmeeku nit ñaak ak di dugg seen biir ak di ñëw di wax lu ñoru, lu ñor ak lu ñorul, rafetul te jaaduwul. Te ngeen bàyyi di forcer relation. Forcer relation nag mooy nga dëkk ci koñ, nekk ca koñ ba, yow dara ñoru la lu dul dem liggéeyi, wàcc, dugg sa biir kër. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a xam lan ngay dund, kan ak kan ngay dundal, fan nga nekk, dugg na fii, génn na fii, dugg la ni siburu. Bu doon dañ lay dugg rek daal di jàpp seen jàmbur, waaye dañ lay dugg xam la ngay dund, xam say mbóot ba pare génn di la wili bande ca biti, ah, di wax sa ca biti, ña ca biti la nga xamante ne moom ngay dund, te pourtant yow yaa ngi doon dund ci jàmm, jàpp sa njàmbur, liggéeyi, wàcc, ñëw toog sa kër. Waaye dañ lay dugg ni sibiru di xool looy dund. Bàyyi leen baadoolo sénégalais yi te ngeen jéem a civilisé. Yenn sénégalais yi, am na ñoo xam ne dañu maandu, mais am na yenn sénégalais yoo xamante ne dañu baadoolo ba nga xamante ne fuñ la fekk ci milieu di la xàmmee ko, xëcc see ñëw toog di waxtaan, di wax lu ñor ak lu ñorul, lu ne ñu dugg ca, te yow xamoo nit bi ndax bëgg na nga xàmmaleku ko. Bàyyi leen seen jikko yooyu. Tey sama vidéo dafa doon wax ci ñi nga xamante ne ñooy forcer seen jikko yooyu. Tey sama vidéo dafa doon wax ci ñi nga xamante ne ñooy forcer relation, di wax ne kàddu yi bu ñaawee rek, ah, na ngeen ma jégal bu baax a baax a baax, di wax ñëpp I love you so much, thank you.